Ki démb li mu wax Pape Ngagne Ndiaye.
Gis naa mu am lu mu wax barki démb de ci bi ko bi TFM demee këram.
Waaw.
Ma jàngal la ko ndax comme que yaa ko tudd, ma ne xaaral ma jàngal la ko rek ndax jàpp naa ne loolu dafa ne yaakaar nee na moom il pensait pas que Ousmane Sonko c'est le principal défenseur. Moom dafa jàppoon ne Ousmane Sonko moo nekk le principal défenseur de la liberté d'expression et d'opinion, ndax kat à la lumière de ses discours de campagne, li mu wax ci ay campagne am, mais la réalité semble malheureusement différente. Nee na moom jàpp nañ ne Ousmane Sonko, d'après li mu waxoon ci élection, ci campagne ak li mu leen wax ci en étant opposant, dafa jàppoon ne Ousmane Sonko bu nekkee tey ci pouvoir.
Xaaral xaaral ma jàngatee ko.
Mooy nekk waaw bàyyi.
Est-ce que xaaroon nga ci genre situation yi, xaaroon nga ci woote justice?
Waaw, loolu nag musuma ko xaar. Mais depuis l'avènement de ce régime là moom maa ngi ko doon sóoraale. D'ailleurs junjoon naa ko sax ci benn émission, waxoon naa ni yombatul ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi wax. Parce que pour ñu jàpp ñu dafay yomb. Donc suñu ay liberté restreindre nañ ko ba nga xam ne da nga koy yëg sax yow bu baax a baax. Donc nekkul loo xam ne surprise la trop ci man. Wax naa ko la fois passée à la RFM bi.
Léegi bu ñu taxawee fii.
Oui.
Liberté.
Waaw.
Pam Ngagne, non, am na beneen sax. Pam Ngagne bu ñu woo bu jàpp ne ci ñii la liberté am di gën a menacé wu.
Waaw.
Paa bay kan?
Pape Ngagne Ndiaye.
Waaw. N'est-ce pas?
Pape Ngagne Kenn du wax.
Dame Mbodj.
Waaw.
Waxewul TFM.
Waaw.
Bi mu génnee ñu soqi koy wal.
Waaw.
Fetal.
Waaw.
Amadou Ba ñëwul Sen TV.
Waaw.
Émission ñu xaar ko jàpp ko.
Waaw.
Pourtant ci jamonoy Macky Sall laa wax. Ci la lii xewee.
Waaw.
Sëñ Saliou Gueye biñ ko jàppee ñaata temps la fa def? Ak keneen ak keneen, loolu benn la. Mais bii nag.
Fay woo bi ma woowee ni ma sûreté urbaine dañ la soxla vendredi à 10 heures. Ma ne ko ci lan la? Mu ne ma mooy émission bi nga def ak le président Doudou Wade. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko est-ce que di nga ma mën a may ba après juma? Mu ne ma xaaral ma revenir la. Bi ma revenir ni ma non, du mën a nekk, il faut nga ñëw 10 heures. Ma ne ko donc amul problème, jarul convocation, dinaa ñëw à 10 heures incha Allah. Donc c'est comme ça.
Léegi fii.
Mais loolu waaye na ni ku gëm juste réewam la.
Waa léegi ki ko woo nag, est-ce que nii la ñu woowee Amadou Ba? Est-ce que nii la ñu woowee sëñ Saliou Gueye? Est-ce que nii la ñu woowee Pape Alé Niang? Est-ce que nii la ñu woowee Pape Ndiaye? Est-ce que nii la ñu woowee Pape Sané? Est-ce que
Da nga yaakaar ne wooyeen bi du Nekk ne nekkul benn.
Waaw. Déedéet, Man damay dafa wax ne ci liberté ci nguur gi la liberté d'expression ci la xam nangam nangam ak yooyu natt ko ci. Ma wax ko ne ko ñii ñoom amuñ ci lii. Ñii dañ leen a fekk seen kër, Pape Alé nañ ko jëli ji ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi Pape moom bu jàppee ne ci nguur gi gën a respecté liberté, xanaa nguur gi boo koy comparé sax xaj na nguuru Wàdd nga, mais Macky Sall moom nan la ci nit di jógee daal ñu teg ci nguuru Jomaay muy wax kàddu yi? Kon yow xanaa li nga daan li nga nar a wax jubut, li nga wax justice da koy tere. Foofu laay laaj maanaam li mu wax. Beneen bi nag mooy bii moo ci gën a garaaw.
Muy ban?
La liberté, elle est menacée. Elle est vraiment menacée, muy liberté d'expression, muy liberté d'opinion. Ni mu menacé au Sénégal, musu ko menacé au Sénégal.
Lii moom ay kàcc la.
Loolu la jàpp. Te man yaakaaroon naa ni
La liberté d'expression, elle est menacée.
Waaw, man jàppoon naa ni menace bi am ci liberté bi, ki koy njëkk a xeex moom lay doon.
Jàppoon na ni
Parce que man franchement loolu la ma jaayoon. Moo tax bi nga
Mais nag saa fii nee na loolu la ko Ousmane Sonko jaayoon, moo tax xëy na gisu ko.
Lànk lii quoi. Te loolu laa gëm. Parce que je vous donne un exemple. Télé TFM la xewe, Amadou Ba wax li mu wax, ñëpp dégg nañ ko. Badara wax, ñu jàpp Badara. Man Doudou Wade dafa wax, waxuma, ñu woo ma ni ma lu tax waxoo. Est-ce que lu tax waxoo lañ ma wax presque. Man pourquoi recadré wuloo ko, pourquoi waxuloo nii, pourquoi? Mais c'est exactement ça. Kii.
Léegi lu tax waxoo buñ la wooloo yow?
Waaw.
Su ma toogoon fii commencé di waxal Diomaye nangam, nga ne ci pat.
Waaw.
Ne pat bàyyi ma may wax, ma wax ba saaga président Diomaye.
Yàggal.
Bu nekkee ne yéen seen télé bi complice ngeen, kii ngeen ci yéen ay auteur déjà, man complice laa mën a nekk bu dee enregistré la. Su fekkee ne ñun ñaar ñi ngi wax, ma jël sama responsabilité di wax te feem mooma complice nga ci mbir mi, rawatina nag mu wax ba pare nga ne ko d'accord.
Le mot d'accord bi mu wax, lu tax?
Kon moom daa dafa wax d'accord sur les propos de Doudou Wade.
Déglu woo ko?
Non, damay laajte rek.
Déet, da ngaa bëgg a dégg.
D'accord bi yow noo ko.
Déet, doon pas noo ko déggee.
Am benn moment boo xam ne on a sauvé la République par le coup d'état ou par l'armée. République France jóge na monarchie ñëw république, génnaat république de monarchie, dellu si waat.
Dellu si waat ci république.
Parce que boobu jamono loolu la laaj. Dafa am jamono boo xam ne li fi sës ay léewén sëriñ bi, ñun bëgguñu woon xeex, mais dañ leen di ñaan wax leen ñu wala bàyyi leen ñu wala bu seen yoon nekku ci, tëju leen seen néeg te bañ leen déglu, ñu dem xeexi ko.
D'accord.
Parce que loolu.
D'accord.
Waaw, mais attends, attends sax, d'accord bi.
Waaw, léegi
c'était pour lancer. Moom Moustapha Diakhaté pour débat bi continuer.
Loolu danaa ci ñëw, wax naa ko fu nekk.
Ok.
Daouda dafa kii dafa ñëw njëkk a wax opinion. Parce que dafa am loo xam ne ci waxtaan moom la ñuy wax opinion ou affirmation. Lan mooy opinion? Mooy bi mu comparé Diomaye, jàppoon ne ab safoor la. Oto bi ndeke safooru Jakarta la. Loolu nee naa man. Fatou Fall Ballago ngi tegi fii may wax ak keneen ak keneen ñu ma miin ma wax fii, dama ne leen loolu. Na ko ci procureur génne. Est-ce que sax du wutal ko yoon bu boobaa, pour mu mën cee jaar mën a taxaw? Parce que am na yenn chef d'accusation yoo xam ne soo ko mën après bu daañee ñett rek day mel ni sax avocat bi gagné na. Te alors que yow mi ko xam waroon nga xam ne lii du loo xam ne lii opinion rek la mën a nekk. Muy opposant bi buñ ko bañalee mu ne kiy jiite mënut moom luñ bëgg opposition bi def. Xanaa dañoo bëgg muuti yan. Léegi ñu jóge ci léegi loolu mu affirmé. Léegi nag ñu ñëw ci véracité des faits. Suivre logique am. Lan nga wax mooy nee nga kii mënut, kon dañ ko war a dégager. Nan lañ koy dégager? Nga wan ñu ne France gii nga xam ne modèle la ci démocratie, jóge woon na ci république parce que day am foo xam ne daf koy jar.
Da nga joxe exemple quoi.
Waaw déet, mais exemple bi lan la? Mu ne am na fu mbir yi di toll daf koy jar, mais wan nañu ne mbir mi toll na fa. Wala déggoo ko? Dama bëgg ngeen ñëwaat ci kàddu yi Doudou Fall, Doudou Wade yi, mot par mot, ngeen comprendre.
Mais ça kàddu boo bu fekkoon dafa grave comme ni nga ko waxee nii, nga yaakaar ne yoon du ko téye? Maanaam bu fekkoon da nga comme ni nga jàppee ne kàddu yi wax dafa xaw a dafa doy waar, dafa xaw a yéeme ci réew, jàpp ni yoon dina ko woo ba pare bàyyiwaat ko mu dem.
Amadou Sall toppee nañ ko nangam, amul mandat d'arrêt, te ñeneen ñi am nañ ko. Madiambal Diagne ba nañ ko mu rëcc.
Bàyyi ko mu rëcc.
Waaw.
Moom moo def ay pexe ba génn réew mi. Mais
Waaw, loolu mooy ba bu mu amee police am lépp, am luy mën a tax nit ki am dossier mu xam ko. Bu ma jëlul matuwaay yooyu, yow bu ma toogoon nii di voilà li Pam Gañ, loolu mooy wax ji sax, ma toog nga ba ma may wax président ba wax ko lu ma ko war a wax, problème la. Foofu laa lay waxee, ma ne la fii kàddu yi Doudou Wade yi dama laa bëgg a waxal ñu indi ko ginnaaw bu mag gi demee fee. Dama bëgg ñu indi ndax fee yi lan la wax. Nga nañu yéen dëkk bii di France tey moom la ñuy wax démocratie, mais dafa am fu mbir yi toll daf koy jar. Te wax nga ne jar na ko parce que dafa am koo xam ne moom lañ joxañ, kon kooku la ñuy dégager. Nga ñëwaat daal di waxaat suñu sëriñ si bay wax sax waxu ngeen wax wala sax ngeen toog. Xam nga léegi mi ngi woo sëriñ si sax ci waxam ci ne ñoom nañu génn déclarer ne nañ coup d'état, parce que moom jàpp na ne réew mi toll na foofu. Daal ne wala sax ngeen ne sama yoon newu ci. Wax ba yeggal, Pam Ngañ ne ko d'accord. Yi kàddu bu ko nit mënee yëkkati ba mu yegg, après yow nga taxaw ne man dañoo wax bu Badara Gadiaga lu tax nga wax, man ñu ne ma lu tax waxoo. Waaw, yow présentateur nga. Badara Gadiaga keroog foofu ku fa def, ku fa teew, teewaay bi mu teew tey, waa ji kii Pape Ablaye Der moo fa def jëfi ñàkk jom.
Déet waay sax.
Si mooy ko jombul rek yow jomboo di.
Moom dafa Ni responsabilité ñiy wax ñoom la gën a engagé.
Daouda. Déedéet, déedéet, Daouda, sa plateau bi nga xam ko ak nga ñàkk koo xam ñoo ci yem. Su ma fi doon nekk léegi di wax lu ma warut wax.
Dëgg la.
Nga ne ci pat la preuve bi ma fi waxee. Sëñ bu baax boobu, sëñ Maxtaar Kebe bi CNRA di dal ci kum dal.
Waaw, ci Feeling Dakar njëkk.
Dal na ci Feeling Dakar, dal ci ndaag. Doog man sax ñu wax ma ne yéen a mën a tax ma wax lee. Waaye léegi kon lu valable Feeling Dakar ba tax ñoom ñu ko doon jël di ngaw ngaw yi ba Sénégal set sax fi ñu toll, dañoo wax seen ay caméraman, seen ay technicien ak nangam bu leen jël Saa Wolof. Nit jël na ma ci ñoom ka fa nekk yor seen programme xaw ma nangam, mooy loolu fa nekk te nga xam ne bi ma fay def émission mu doon wax naan bu waroon naa laal.
Mu doon laal ma koy ñuus.
Saa nga baal ma, bu ñu dugg ci digganteeg Sénégal set rek, parce que média yi.
Maa ko tey, maa ko tey. Gis nga ni nga réagir.
Ñëpp benn.
Waaw, non, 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 non. Waa léegi dafa am lu ma soxla woon.
Ok.
Gis nga li ma soxla woon.
Waaw.
Gis nga ni nga réagir.
Waaw.
Lu tax nga réagir nii léegi?
Parce que corporation bi la, benn lañu.
Waaw, léegi lu tax nga jàpp ne benn lañ ba bàyyi woo ma wax? Léegi boo noppi woon, ñoom nuñ koy gisee?
Complice.
Kon te nit ñi wasan.
Mais damaa gis.
Waaw, déedéet, déedéet. Yaa aucune mais kii bal nag.
Waaw, léegi baa léegi man.
Déedéet, déedéet, non, non, fii da ngay noppi, gis nga, xoolal.
Ci benn cas la.
Gis nga, gis nga, xam nga Daouda.
Waaw.
Xam nga ne ma dara jotuma. Xamoon naa ne lii laa doon xaar ci yow. Pourtant lii la yoon doon xaar ci Pape Ngagne. Mu taxaw recadré Doudou Wade.
Ok.
Pape Ngagne bi mu jàkkaarloo Pape Mahawa Diouf.
Waaw.
Pape Mahawa Diouf di wax.
Waaw. Waaw.
Ba wax ci waxu ASER, nu mu def?
Waaw, def na ko. Est li ngay wax ni, est-ce que am nga ci ay preuves?
Pour bëgg mu kiyaat.
Waaw.
Retenti malheureusement pour Pape Ngagne boobu la ñu xam.
pour ñu ñëwaat, mais kii
Penda Badji. Mi employé am. Toog na Sénégal 7. Waa ju mën a tappale jooju nga xam ne du wax lu mu xam, di kàcc rek, Arona Niang. Di wax ba ci wax ci waxu waa santé bi.
Waaw, ak la ñu fekkoon.
Nu mu ko def?
Waaw, recadré na ko de.
Recadré ko, rectifié ko, moom mu ne du baalu.
Waaw. Teewul mu dem.
Mu ne nag loolu sa responsable, waaye ñun waa Sénégal 7 ñi ngi jéggalu ci kàddu yi, nangam nangam nangam.
Sénégal 7 on dégage Ba nga naan la.
Waaw, léegi bi ñu woowee Arona, est-ce que woo nañ Penda?
Non.
Lu tax woowuñ Penda?
Parce que dafa dégage responsabilité am, dégage responsabilité Sénégal
Ah, léegi lu tax Pape Ngagne dégagé wul responsable?
Mais li ma jaaxal mooy.
Waaw, déedéet, déedéet.
Waaw, ba ma lekk ma lekk
da non, bul doonum naaw feq. Bul doonu.
Bala ngay bàyyi ki mu tontu la saa.
Ma ne bul doonum naaw feq.
Non, du
bul doon, déedéet, bul doonum naaw feq.
Yëgaleel.
Waaw, bul doonum naaw feq, bul ko doon. Xam nga dëkk bi.
Waaw.
Nañ ko bokk rek defar.
Dëgg la.
Dama lay wax ne la, lu tax moo wax la lii, nga ne ma day nangam, ma ne ko, ma ne la lii lañ doon xaar ci Pape Ngagne. Lu mu yàqal émission? Dañuy dëggu. Wa xulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Pourtant yaa ngi dégg mu waxoon ne bi mu duggee li mu wax Badara Gadiaga, Badara Gadiaga daa wax ñu ne lu tax mu wax, mais lu Badara wax, bi Badara waxee ba pare, lu Pape Ngagne def, daf ne yakkataan ca la wodd yam. Foofu nag day wane ne Pape Ngagne ku xamadi la.
Déet waay, saa wolof.
Xam nga luy xamadi?
Ñàkk xam nga bëgg wax foofu noonu.
Waaw.
Mais ça dama gis.
Déedéet, déedéet, taxawal, ñàkk xam daa aay. Mu li ma wax.
Non, aayut.
Non.
Mais ça nga ba.
Kon taxawal ma xamal la. Waaw, taxawal ma xamal la kon.
Waaw.
Xam nga luy xamadi mooy nga jàngi journalisme. Waaye ci cosaan sax nga nekk journaliste juddu ci. Mooy boo juddoo dib géwal, journaliste nga. La ma waxoon waa ji mooy ko les journalistes sont les géwal de temps moderne. Lu ñuy xaar ci géwal mooy ku am savoir bi, xarañte gi, di def lu baax, di ko wax, di ko nangam. Nit wax loolu ba noppi, ci sa ñàkk a xam, maanaam ci sa xamadi, nga taxaw ne fa la wodd yam, mooy wooyafal nga lu diis. Waaye bi gono yi jëlee def revanche ci ñoom, dañoo fekk lu woyof, ñàkk xamadeem, maanaam ñàkk xamam xamadeem tax mu diisal ko. Muy ndaga. Ndaga di lu woyof a woyof.
Yaa ngi ñëwaat ci, yaa ngi ñëwaat ci lu weesu woon.
Ah si Dama ciy jàngale, damay wax li tax góor googu muy bàyyi bu kunta ku ne da koo yoreel àllarba. Xam nga loolu mu way lan la? Loolu lislaam digle. Lu mu wax? Ndaga Njaay, Ali ak Seynabu. Ndaga Ali dagaan baatu Seynabu wala loxoom, dem doxaani ko ba mu nangu. Mu dem dagaan ko ay way juram, ñooñu daganal ko, maam ñu nangu ne ko nangu nañ mu dagan, imaam daganal ko wala kay takk sëy bi daganal ko. Suñ ko daganalee, xam nga nu mu tudd? Ndaga. Liñ daganal mooy ndaga. Pour ma jàngal la wolof ni mu gànjaroo, maanaam setalal fii ñu setal, setal ko, mu setal ko, nga ne cet gi, cet gi, wala nga ne fay ma loo may fay, payoor gi. Loolu mooy dagan. Dagaan ba mu dagan la, su la daganee di ndaga. Moo tax bàyyi buune maag ndaga ci néeg bu lëndëm, ndaga ku mu kepp nga wëllax ndiku ne way sama ndey. Ndaga bu ma jàppee bu kenn àtte, ndax mooy sama xarit, ndax dalaa dagan. Loolu lu ko gën a woyof, lu ko gën a gànjaru, loolu day tax xale bu jigéen bi takk pendalam, day tax góor gi takkub geñoom, bañ daganante ba mu dagan, Tudd Ndaga. Voilà, lii mooy ak xamadeem. Mu mer ci, mu diis ci moom lool ba perturbé ko. Pape Ngagne bi nga doon gis depuis phénomène Ndaga ñëw ak léegi, dafa mel ni beneen nit la. Mais man nag defuma ko Ndaga ji sax nag, parce que jàpp naa ne gën naa intelligent loolu. Sama problème mooy dafa am leneen lu may niit sama projecteur yi, te bis bu nee ci tay dana am problème.
Milan.
Muy Farba Ngom dane woon def naa njaaxum, dégg nga ko?
Waaw.
Avocat yi Farba Ngom ne lan bu doo ma dimbali.
Avocat Farba Ngom ni lan?
Ne lan ci Farba? Ñoom met dundooy lu ñu waxoon su Farba.
Ci Farba deewee, maanaam bu mbett kenn.
Déedéet.
Ah.
Bu njëkk ba bu daanoo.
Bu daanoo ñu bëri daanu.
Waaw, mbaa du Pape day bëgg a bokk ci ñu bëri. Ndax damaa jàpp ne ça, quand il s'agit de Farba, Pape tàggo Faramata Farimata ba ndaxam di déliré.
Mais moom yow dégg naa la benn jour fan yëpp booy génn ci projet yi, da nga naan li la jaaxal mooy émission Pape Ngagne buy commencé day benn 10 minutes wax digganteem ak Farba Ngom.
Lu ko nekkal ci Farba.
Ba ni saay.
Waaw.
Mais moom Pape Ngagne balaa muy wax da nga naan moom waxi Farba Ngom côté politique yoonam nekku ci, waaye li muy wax mooy digganteem ak lam fa kii Farba Ngom.
Waaw, diggante man loolu laay lijjanti, diggante ba la
Waaw, mais diggante ñaar ngir kay saa wolof kay.
Ah déedéet, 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 diggante bi lan?
Comme man sama diggante yow hors plateau.
Sama diggante ak yow, man tey ma jox la, bu dee sama diggante ak yow.
Waaw.
Suñ seqee marché hors plateau, ñu seq marché.
Waaw.
Wala ma dem sàcc may la ci, wala nga nëbbal ma, loolu du diggante.
Loolu xalaat la rek sax.
Waa di waaw, moo tax ma ne la maa ngi ci nekk di lijjanti, loolu laay lijjanti, dama ne.
Kon journaliste yi ñu wax naan am na ñuy journaliste yi Fafa Ngom di wax ak di waxtaan la ci suuf, da nga njort ni.
Ba tey yaay wax de, ma ne ba tey yaay wax. Bàyyi
ma boo nekk diggante bi kat dama yaakaar.
Bàyyi ma daaneel, da nga maa bàyyi ma daaneel.
Waaw, vas-y.
Waaw, ma ne. Sumb.
Waaw.
Kuñ tudd saw rab nga daanu.
Waaw.
Kii ndëpp.
Waaw.
Ndëpp. Dañuy ndëppal nit. Ndëpp du am te amul ku katakay ni.
Waaw.
Bu ku katakay ni ka amee wala kuy rab fàdd ci la ñuy ndëpp ndax mu jóg.
Waaw.
Waaye ndëpp la ña seetaan yi. Kuñ tudd saw rab yaay daanu.
Waaw.
Buñ tuddul sa rab yow doo daanu.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga gis tubaab bu xonq cuy jógee ca feneen ak feneen. Wala ku naar bu jógee Liban, ñun ndëpp ba tudd rabam muy daanu.
Waaw.
Parce que rabam la, ndax dañoo tubb rabam wala déet.
Ah, en tout cas Yacine Fall nee na am na ay journalistes yu muy dégganteel.
Loolu daal ba tey yaay wax, man neewuma kii wala kaa, dama ne la li tax waaje saa yu ñëwee tàmbale ci Farba yem ci Farba. Waaw, ku foon mbo ku fóotal mbëtt nag roccil bar. Yenn saa yi nag bu ñuy fóotal Farba mën nañ cee roccil Maodo Malick Mbaye wala Moustapha Diop pour faire semblant. Waaye daal quand il s'agit de Farba, Pape tàggoog sa bopp.
Mais moom ni muy taxawee ci Farba Ngom noonu la yàgg a taxawee ci képp koo xamante ni dañ koo jaay doole. Parce que moom autant que l'opposition Ousmane Sonko.
Mas ngaa dégg.
Nii la Pape Ngagne Ndiaye taxawee woon ci émission.
Déedéet. Saa
Ah mais wax na ko chaque fois, wax na ko Salof, vidéo yaa ngi fii.
Jëf mooy nattukaay wax, dégg nga ma, jëf mooy nattukaay wax. Yow ndax xalaat nga mas ngaa dégg Pape wax ci nit ba tàggoog sagoom, même bu dee da lay kiyal ba wax lu déplacé? Pape ku dal la ñu xam. Pape man professionnalisme yàgg ngaa dégg ma koy wax. Même bu fekkee yow wax nañ ba mu yàgg ma ne la bu dee Pape Ngagne ni muy defee rek émission man neexuma quoi, d'accorduma ci. Parce que ma jàpp ne boo invité borom xam-xam comme ku mel ni Babacar Justin Ndiaye wala ñeneen wala ñeneen, yow doo star bi. Mais émission moom day fexe ba chaque jour daanaka mooy doon star bi. Waaye nag ni mu koy defalee ñii noonu la koy defalee ñaa, wax naa ko nga dégg.
Équilibre waaw.
Waaw, léegi bu ñu ñëwee ba jamono nag ah mu jeng ba tëdd ci suuf.
Waaw, loolu sa gis-gis la, sa gis-gis la.
Loolu mooy waxi dof. Man nit ku wax ba noppi nga ne ko sa.
Waaw, boo ne dafa jenkee ci.
Waa déet, waaw, nit ku wax ba noppi nga ne ko sa gis-gis la, loolu mooy la.
Dama xam ne sa diggante ak Pape Ngagne moom ñëpp xam nañ ko, fa nga nekkoon doon liggéey ba diggaa ngeen seq relation yu neex dëgg yu baax. C'est vrai que nag diggante bi fi mu doon leen newatoo Sénégal set, mais man jàpp naa ni Pape Ngagne mi ku ko ëmbal lu baax la.
Yow nag jàpp yow, non, loolu leneen la. Man ñi ñëpp laa ëmbal lu baax. Kaay mu waxal la, gis nga ki gën a doon sama noonu, ki ma gën a jéppi sax lu baax laa la ëmbal. Xam nga fan yële Modou Fall toog na fi amee ma ba ndaw si Mame Marie naan ko waxal say wax rek te génnee ma ci, mu ne dem jël waxam daanaka di xaw a yor technique gu Cheikh Bara Ndiaye, laajte ma dem laajte ma ñëw naan ma Daan saawolof ku koy xam maa ko gën a xam. Daaru Mar nan la dëkk. Wax ne Abdou Cissé la tudd, wax nangam nangam. Ma ne ko xamoo ma nag. Ma ne ko li ma wuuteel ak yéen. Xam nga man Yàlla dafa dogal vie privée.
Waaw.
Yow xam nga ci sama wax fii may waxee ak yow. Xam wax naa la ko keroog, dama xamut yow la, xaw ma Bamba. Ma ne la maa ngeeg bagage yi un dignitaire de l'APR très haut responsable boo xam ne kim abusé utaloon ko passeport diplomatique. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu baax a baax, damay jël mouchoir bi.
Damay bañ a joxe indice yi. Maanaam xale bi yoroon benn way juram pour des raisons yeneen booba meseuru.
Dignitaire de l'APR bi góor la wala jigéen?
Yow tamit, yow may ma nga naan ma bàyyi rek ma waxee ko ni ma ko bëgg a waxee, parce que bëgguma soxla ma pour nit ñi di démasquer, parce que bu doon loolu taxawaay bi ma taxaw du ma ko tax, mais pour wax la rek, parce que nit ñi yenn saa yi da nga leen di wax fi nga nekk, maanaam waxay indi wax. Dama lay wax li ma wuutaleeg ñenn ñi. Xam nga saa yoo nee ma vie privée.
Waaw,
pare naa ci. Ma ne la gone googu dox na ba ñëw am yaakaar, wax ma tegal ma. Xam nga lan laa ci pare? Damaa pare yedd ko. Ne ko nag bi ñu lay defaral passeport diplomatique lu taxoon? Est-ce que bu doon ñu ngi fii toog nangam nag? Ma ne ko li ma lay digal mooy man ngaa wax ak moom mu jàppale la, parce que au moins jël na sa ndaw.
Waaw.
Wala nangam ak nangam ak nangam. Mais nag même bu fekkoon ne boobu gone nga wala nangam, parce que man bokkuma ak ñi nga xam ne dañuy taxaw fii di wutal Di wutal ay ji maanaam bon.
Jël na sab ndaw.
Waaye dama ne la am nañ koo xam ne ba muy jaxasoo ak moom boobu xale baa ngi sax gis loolu jigéen ñi gis.
Est-ce que
Yët ko ci jàngoro ju metti mu tëdd ci. Bi ñu ñëwee li ma ko wax mooy lii bul ko mas a utiliser pour lii. Lii boo ci continuer mën nañ laa sax rey. Pas respecté waa ji, mais pour même sax honneur xale bu jigéen, parce que yenn saa yi jigéen ñi dañuy def ba tàggoog seen sago. Loolu boo ko defee góor sax day mel ni sa bopp nga ko def. Ak lu mën a am, donte kooku père de famille la, responsable la wala nangam ak nangam la wax. Xam nga mbir maa ngi gën a leer. Pour mu wax la, pourtant dama ne ko ñeet.
Téye ko.
Yu ñu daawee ko ku ne jëb dëmmu dëmm lu na wax nangam nangam, damaa lànk. Parce que koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Dafa am loo xam ne nañ ko bàyyi ci famille la, ci ndey la, ci bàyyi la.